Mbera message bi pour bépp Sénégambien, especially population de la Casamance. Actuellement dañoo nekk ci fin, the end, jeexal bu bënn may bu Casamance phobie, stigmatisation, ethnicism, torture doomu Casamance ci ay déggam. Ci fin bi lañu nekk. Di leen di wax encore, man maay Queen Binta Tasso Jumpurey, la femme rebelle de la paix, ak sama gàngoor. Man maa accepté yenn këll de la paix, dox ko 23 ans. Ma xam lan mooy ci war a nekk ak nan lañ ko war a doxee, ma accepté ko, ma sacrifice sama feeling, sama vie normale, di dox jàmm ak sama gàngoor invisible. Man maa bañ division, wakka sama maam ci ba ma nekkee xale bu tuuti ba mu dégg. Man maa bañ li ñuy naan xaajale, because dellu si laa ndëgam suñu ancêtres yi bañ ñu réer, moo tax ñu sacrifice seen bopp, accepté yeneen yi pour dek ñu maintenir suñu kër yi ak ci muñ ak ci dal ak bëgg a dajale ñeme uuf. Tax na ba ay nit jël ko def ko saaga ak xaste, ba suñu doom yi nar ciy jeex, ñi leen ciy tooñ. As tey ma toog ni jàkkaarloo ak yéen, sama doom yi dañoo bu ñu wootee ñun ñuy jiitu. Di naan Macky Sall, la nga doon ñaan am nga ko, te wuy si ne la fekk si ne la ci. Comme li nga wax de, Casamance bokkul ci say nguur, ñu accepté ko avec rigueur. Tey di la naan ñun les femmes rebelles de la paix ak sama gàngoor, ki ko jiite mooy Queen Binta Tasso Goudiaby. Man ngeen gis frontière fu Casamance commencé fa mu yem, fu ne ku nekk toog na fa, drapeau yi ñu ngi ko téye pour dek soo déclenché ñu yëkkati. Nee naa la soit indépendance walla ñu doon ay Sénégalais à vie. Man maa négocier tul, man maa sacrifice tul anything. Dañoo toll ci terrain dëgg bi, the stigmatisation, ethnicisme, Casamance phobie, dañu toll ci fin ko mu jeex. Léegi yow Macky Sall, ñun jigéen les rebelles de la paix challenge ne la, ñun pare nañu, ndax yow pare nga. Fa Casamance yem, fa ma commencé, drapeau yëpp ñu ngi ko téye di xaar, jus weesu la ñuy xaar ñu samp, ñu tracé suñu place. Ku nekk nga yem sa camp, ñu yem suñu camp. Bu dee nag li nga bëgg, loolu nga waxoon nga bëgg mu nekk, def ko mu simple, nga sauver sa population. Comme ñun bokkuñu ci say nguur, ñun atemi daf ñoo boole àddina yépp, mais pas yow. D'accord nañ nga def ko nag ci la paix pour sacrifice say population tamit. Daggal, ñun pare nañ pour séparer wu carrément, ida ñu doon ay Casacé wala ñu doon ay Sénégalais. Dinaan waa Casamance, doo leen toog ba ñu siffler ngeen soog di ut ana seen drapeau. Ku ko amul ku ne nanga ko ut. Drapeau bu Casamance xam ngeen ko, ñaar la: benn bi la paix mooy bu weex bi, beneen bi mooy bu multicolore bi. Te dañuy jóg, dañ koy xeex ak la paix. Seen ancêtres yi, les femmes rebelles de la paix, dugg si nañu ba place nañu frontière bu nekk, jigéen yaa fa toog invisible yor seen drapeau pour yëkkati. Ñun jóg nañ taxaw pour xeex. Ay Queen Binta Tasso Goudiaby, sama maam Sidi Badji nee na benn jour dinañu jóg taxaw. I am ready, man maa pare te jiite les femmes rebelles de la paix. Ida lu ñu bëggutoon foofu la ñu xëcc si division. Division du tiitarukaay, dafa métti. Dangay tollu fële, ñi laal sa beneen doom mu ngi fële, amul droit jéggi.
Lu métti la, dañ koy def parce que jàmm gi lañu bëgg, mais du lu ñu gënal. Ñun les femmes rebelles de la paix, ñun pare nañu. Macky Sall man nga gis, mais frontière bu nekk ñu ngi on stand by. Bu ñu sampee drapeau bi, ñépp am jàmm. Ay kuñ bi Tata Sougou Diaby, wooy leen ma la femme rebelle de la paix. Ñun ñëpp pare nañu. Dinaan sama njaboot bi, yéen ñëpp laa uuf, bàyyi ma leen ginnaaw, mais it is what it is. Bu jotee de jot na. Casamance à vie, ida Sénégal à vie, benn rek lañ ci bëgg pour jàmm gi. Mbera.